Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi, def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement, lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew, jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmahin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bu nu santee Borom bi subhanahu wa taala, julli ca ndawam la Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dellu di yeesal sunu jaayante ci Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa ardaahu. Noo ngi jiital ci sunub nuyoo ak sunub siyaar boroom dëkk bi, Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di nuyu ak di siyaar Cheikh Abdul Fatah moom Cheikh Mouhamadul Fadil. Waaye nuyoo yépp nag maa ngi koy boole di ko teg ci loxol ki nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi te mat ko sëkk te yàgg koo teewe, muy Sëriñ Ahmadou Badawi. Noo ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam. Noonu it la ñuy siyaaree mbooleem sëti Sëriñ Fallu yi ne ci biir jataay bi ak mbooleem sëti Sëriñ Tuubaa yépp ak seex si ak taalibe yi, dëkkandoo yi, wëllëre yi, am di jàmm yi ak jigéen ñi. Ñu ngi nuyu ñépp. Sëñ Alxaaji Njaay Seex Ndindi, waxtaane nga waxtaan wu am solo. Sëriñ Saaliw, ñu ngi lay nuyu yow itam di la ziyaara, ndax yàgg nañoo ànd jataay bii. Sëñ Alxaaji, waxtaan nga ci rafetal, waxtaan nga ci dimbalante, waaye waxtaan nga ci am yërmande. Waaye yooyu yépp nag nga jël Seex Muhammadul Fadil mu doon ki nga xam ne mooy sa référence, ki ñu war a roy ci yooyu. Maa ngi nuyu bu baax ak di siyaara Sëriñ Galas Mbàkke moom Seex Abdul Fatah, sama xarit. Bi mu doonee sama xarit ba noppi nag, man naw ko ndax jikkoom. Sëñ Galas, man li ma gën a marqué ci moom mooy personnalité bi. Man dama bëgg nit ku diiñ, ku xam boppam. Te nit feek àggul ci xam boppam ba mel ni bukki, xamagul boppam. Gaynde dafa wax ne golo yéeneel ma rabi àll yépp, bu subaa damay waxtaan ak ñoom. Gaynde wër àll bépp, golo wër àll bépp, ne boroom dëkk bi kat nee na suba mbooleem luy rabu àll soxla na la ci pénc mi. Rabi àll yépp dikk. Gaynde toog di leen xool, ñi di ko xool, waxut dara. Ba yàgg mu ne jàppal leen ma saay-saay boobu. Bukki na pëccët daw. Tudd ko de, waaye dafa daw. Ñu bàyyi ba ca suba ga, lëg dajeeg moom. Lëg ne ko bukki, jëf ju ñaaw ji nga def démb noo ko ma ne? Ñépp toog, jàppal ma saay-saay bi rek ngay daw te kenn tudd la. Mu ne ko lëg, ndax ba ma fa jógee da nga gis ñu jàpp fa keneen? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko man rek lay wut te man dama xam sama bopp. Moo tax nit li ci gën mooy xam boppam. Sëñ Galas, li ma gën a neex ci moom mooy dafa lambul, latewul. Te as gor du lambu, as gor du late, as gor du def fu neex waaye seen ko. As gor day moom tànkam, moomu làmmiñam, moom boppam. Loolu nag li ko mën a maye mooy xam sa bopp. Nit du gëm boppam, waaye nit day xam boppam. Sëñ Galas dafa xam boppam, waaye dafa doonu Sëriñ Fallilu. Sëriñ Alxaaji Njaay Seex Ndindi, yërmandey Sëriñ Fallu laa la bëgg a wax tuuti rek. Dafa am kilifa gu mag bu ko bind leetar, wax ca lu ñanga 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 ñang loo xam ne kenn mënu ko nettali. Sëñ Fallu jàng leetar bi, woolu ko, moom mi ko bind, mu ñëw toog. Mu ne ko diw, mu ne Mbàkke. Mu ne ko yaa bind leetar bii? Mu ne ko Mbàkke, maa ko bind kay.
Di tàmbalee wane na dafa mer. Sëñ bi ne ko waaw góor, li taxoon nga di ko bind de am nga ko, ndax bi nga koy bind bëggoon nga ma jot ci, jot naa ci. Bi nga koy bind bëggoon nga su ma ci jotee ma jàngal ko sama bopp, man mi maa ko jàngal sama bopp. Bëggoon nga su ma ko jàngalee sama bopp ba noppi ma mer, waaye mer naa it tekki, waaye jéggal naa la ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Waa ji ne yàgg sëgg, mu ne ko gis nga ki la yafal ba nga fuuy ba di ma wax wax jii, ba mu may yar ca njaareem, yaag ñu mel na yow rekk taxul mu di ma yar. Wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa iza allasi baynaka wa baynahu hadawa ka annahu waliyun hamim wa ma yulaqaaha illa allasina sabaru wa ma yulaqaaha illa zu hazzin azim. Bañ xëyee di ndékki, Baay Cerno Faal mere ko, ab bëkk néegam la. Nuy ndékki ba yàgg, Baay Cerno mënu koo muñ, mu jug taxaw tiim ko ne ko Mbàkke, lépp yaa ci mën ñépp, waaye ñett kenn fekku la ci. Sëñ Fàllu tàcc ko ci xorom sax ne ko yan ñett waay Cerno? Mu ne ko nit di la tooñ ba tooñ gi jéggi dayo, nga mën a fay lool, jekk fayu wi nga xam ne boo fayoo mu alko moo ki bokkam, nga jéggal ko te Yàlla tax. Mu ne ko ak ban Cerno? Mu ne ko nit ayib lool ba nga xam ci ayib ji lu boroom ayib ji xamul, ba noppi nga suturaal ko te Yàlla tax. Ban ñett nga waxoon bu ci des? Mu ne ko nit di la nax ba nga xam ci nax yi lu boroom nax yi xamul, ba noppi nga tàbbi ci. Sëñ Fall ne ko yeggal nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xam nga lan moo tax Yàlla indi ma fi? Xajoo seeni bang bang ak xaj seeni bon bon. Sëñ Alaaji wax na ko léegi, du tas yaakaar. Léegi nag koy waxal, koy waxal balaa wax jaa jeex, moom lim fas ci xolom mooy dala bëgg a war, daa bëgg a tas sa yaakaar. Fecc ci kóllëre rek tas yaakaar moom léegi mooy maanaam dundub ñépp, te sëñ Fallu daaw ko def. Kon loolu lu mat a roy ci moom la, lu mat a roy ci Sëriñ Fallu la. Waaye iñaana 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 iñaan ba doo jariñoo li nga am, doo jariñoo lu keneen am, daray adduna jaru. Te jamono ji booy xool koo gis mu ne sugg mel nem tan, iñaan rekk la fees. Lub nawleem am iñaan ak day dóor ak ci pexe la nekk ak yoru daraak day tabdiil ak lu ne daañ la ko waxal. Xam nga lu muy jura? Ñett ña àndoon dox ba yem ci mbuusu xaalis. Ñu ne waa mbuusu xaalis gi nu yem moom nuñ koy def? Ñu ne nañ ko séddoo. Ñu ne nañ ko séddoo. Benn waaye ne ginnaaw xiif nanu te sori nañ dëkk ba, nañ tànn as lëf ci xaalis bi jox ko kenn ci ñun ñi ànd, mu dem jënd luñ lekk, bu ñëwee bu ñu lekkee ba noppi séddoo. Benn waaye daal di volonté wu ne man indi leen ma dem jëndi lu ñu lekk. Ñu jox ko ca xaalis ba, mu dem ca biir dëkk ba. Laata muy ñëw gaa yi réunion ne buñ ko séddee kat day wàññi liñ war a am, te buñ séddoo waale woon wàllam ci li ñuy gën a bëri le, kon bu ñëwee nañ ko rey, buñ ko rayoo séddee xaalis. Moom it mu bokk ak ñoom i xalaat iñaan ne ñoom daan ne may dina jënd poson def ko ci lekk ji, su ma demee su ma leen ko joxee buñ koy lekk may lekk lekkulu, buñ ñoppee buñ faatoo ma yóbbu mbuus gi. Bi nu agsee gaa yi yeew ko dóor ko ba rey ko, daal di wëlbati ko nag ne nañ lekk nag, bu ñu lekkee ba noppi séddoo. Ñoom it bañ lekkee ba noppi ne la seen dee mbuus ga ne xew wu di xoole ndax iñaan kenn jariñoo. Te jamono ji léegi ñépp a iñaan, te iñaan du dara lu dul ñàkk a nangu dogalu Yàlla rek. Diw ni mel daal lan moo tax mu am te Yàlla defal ko. Sëriñ Fàllu ku mënoon a rafetal la, ku mënoon a rafetal. Dafa ànd ak Sëriñ Basiiru ak yeneen ñeenti nit ci oto, ñu jox ko 100 000 hadiya. Mu ne ana sëñ Basiiru? Mu ne ko Mbàkke. Mu ne ko waaw waaw, juróomi nit 100 000, ku ne 20, comme 80 yaa ngoog, Fàllu moom 20 tax wus ci poosam. Léegi koo fi àndal bu ñu leen joxe dara da la koy nëbb, da koy lekk bàyyi. Kon nañu roy ci Sëriñ Fàllilu, roy ci ay jikkoom, defar suñuy jikko ci jikkoom, ndax bu nu defaree suñuy jikko ci jikkoom rek danañu defaru àdduna ak àllaxira. Waxtaan wi mënta gudd tey, waxtaan wu gàtt lay doon, ndax liñ waroon a wax lépp Sëriñ Alxaaji Njaay Seex Ndindi wax na ko. Ñun dañ doon jéem a saraa rek, waaye wax na it ci dimbalante, dimbalante, dimbalante muy social, atadaamu ataxawun, bu la neexee nga wax ko taawanu alal birri wa taqwa, ngeen dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla. Dimbalante nag ku ko man ak ihsaan wax na ci muy rafetal, te al ihsaanu an taabudullaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yarak. Dëgg dëgg rafetal bala ko nit a man ci moroomum jaamam day rafetal digganteem ak boroomam ba noppi. Mais sa digganteeg sa boroom bu rafetul, keneen koo wax ne yaa ngi rafetal sa digganteeg moom du dëgg. Nit day am kersa digganteem ak boroomam, rus boroomam, lu mu du def ci pénc du ko def ci biirum néeg. Su boobaa kum jàpp ne danay rafetal jëmee ci moom, loolu dëgg la ci moom. Waaye gaa yu bëree bëree bëri léegi dañuy njistal rek, njistal. Rafetal gi mooy njistal kat. Buñ lay jox, buñ la doon jox Ñaari yoon ñett nekkoo ci mbooloo wax ko léegi tey dootuñ la jox. Géwél yi sax xam nañ ne fi ne koo fi dégg ñu ne la suquma ci songo bàllaago mi ci ñaani kuy joxe ci mbooloo la, waaye sama classe gi nga xam dañuy lànk moom duñ ko ko wax. Ah, da ngeen a mas a gis ci Sénégal yi kenn ku ma génne? Man kenn du ma génne parce que du ma joxe ci mbooloo. Waaye man na maa joxe nag, mais du ma joxe ci mbooloo. Li may joxe yàllaay tax ma di ko joxe. Waaye koo gis ñu dar ko rek borom jamono nangam, te géwél yi li tax ñu baax ñu baax lañ, dañuy bàyyi seenu baax di wax seen baaxuk morom. Waaye nag dañuy wax lu bari nag di jarax. Dañuy bàyyi seenu mbaax di waax seen baaxuk morom. Te koo gis rek muy bañ aw tagg rek dafa amul cosaan yu baax. Waaye ku am sidit yu baax, am cosaan yu baax, faaw nga dégg ko la fàttali ne yow lii du sa cër, yow nit ku riis nga, ci yax bu rëy nga bokk. Waaye nag judd bu rëy ndey ak baay, waaye fullaak fayda borom. Judd bu rëy ndey ak baay, fullaak fayda borom. Waaye nag jom jooju Sëriñ Fallilu am, ak dogu googu mu am, ak man gee muñ googu mu am, mu ngi ko doonee ci maamam, mu ngi ko doonee ci waajuram Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Cheikh Ahmadou Bamba nee na jaan ak jiit ku ne xam ne ne dañoo am lor, waaye man sama borom santuma ma lor leen. Jaan ak jiit même ñoom buñ la lorut da nga leen a war a lor ndax dañoo am lor. Waaye Sëñ Tuubaa nee na yàlla santuma ma lor jaan ak jiit. Kooku mooy borom yërmande. Moo tax dinaa nettali tuuti nag ci dañoo toll ci jamono joo xam ne fi ne ñépp dañoo bëgg mu tolloog ñépp, te loolu mënta nekk. Képp ku gëm ne Sëñ Tuubaa daa war a tolloog ñépp, tey ab murit di wàcc Sëñ Tuubaa ngir mën a ànd ak keneen koo xam ne du yàgg ba mu doonu murit, ku war Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa amul morom. Xam nga lan moo tax amul morom? Sëriñ ma Bànji Njaay xuja bal ku daan nettal ay waxam la, da ko ne ma Bànji, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kenn ku nekk am na lu koy tax a gis boppam. Mu ne ko waaw Mbàkke, mu ne ko am te koon am naa ko, mooy ñu may tudd di tudd ku ñu bind ci tëkkale. Fu mu fi amee rek damay bëgg bis penc du suba te ma Bànji loolu nuuru na gis sa bopp. Waaye mooy borom jom, mooy borom ngor. Bi muy dem wiir wiir, bi ñu koy yóbbu wiir wiir, foofu rek lay tëjee. Bi ñu koy yóbbu wiir wiir, waa ji daa daw ñetti fan mu wàcc ko ca dojoo mook sàmbalaw bi. Mu wàccee Sëriñ Tubaa ci doj wi mook sàmbalaw bi, ci njàmbaar gi laa lay wax, ak bëgg gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak bëri gi maqaama, ak bëri gi karaama. Ñu wàcce leen fa, sëriñ bi tàmbalee julli, Sàmba ñëw ba tafu ci wetam, jekki-jekki jooy ne ko Mbàkke, soo ma dimbaliwut nu jóge fii, booy julli am na luy ngaloo xam ne bëgg maa seex maag sama ñetti moroom xaj nañ ci gémmiñam ci. Moo tax Mbàkke ma bëgg nga dimbale ma nu jóge fii nu nekk. Sëriñ bi génne as saatu, te lii may wax nag sëñ Modou Khary Fa Ñang sama maam la ko sëñ Tuubaa nettali, mu nettali ko sëriñ Basum sëriñ Saaliw, ñu bind ko ci ay kayit. Ñu déglu kaset ba ba noppi bind ko, Muxaddamatul Xidma ñoo ko bind ci ay kayit, ma liir ko. Moo tax ma di ko nettali, ndax gaa yi léegi dañ naan bàyyi diw ak bàyyi nangam, te at ji sax loolu la rek, an diw an diw an diw rek, te mag ñoo ñu lay tudd ñëpp kenn nga ci xamul, da ngaa rafet ci ñoom jort rek. Te boo nee sëñ ma bànj wala sëñ Tuubaa ñu naan ah mag negam de wala diw nangam, loolu moom daa war a jeex. Te kenn mënta jàng hadiis te neewoo diw, ñu jële ci diw, mu jële ci diw, mu jële ci diw, ñu jële ci yonent bi. Waaye bi Sàmba Law bi sëñ Tuubaa génn as saatu jox ko ne ko boo demee Jolof di ci wat sa njaboot, mu ne ko Mbàkke, saatu sii nga ma jox ne ma soo delloo Jolof di ci wat sa njaboot, lu ma gëm la, xam naa ne dinaa dellu bi nga ko waxee. Waaye Mbàkke leen rek laa bëgg ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngay liggéeyal, mooy fii ma nekk moom dama fee ñemewut ma jóge fi, ak lu mën a xew ma jóge fi rek. Sëñ bi nag mel na dañ koo jam ndax li mu tudd yonent bi, mu jël kaala yi, ñetti kaala yi mu doon takk, fasale ko fas kaala gu ne mu fas ko ci moromam, topp nag noppi gaal gi. Gaal yi mu daan yor yépp benn nopp lay doon, gaal gu ne mu dugal ci, maanaam mu dugal ci kaala gi, rocc ko dugal ci geneen, rocc ko dugal ci geneen, ba gaal yépp mat, mu ne ko fii takk, ruub ko ci mbagg bi. Ne Samba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yéegal. Samba di incité naa ko fu muy yéeg, mu ne ko damal fii ba de. Samba ne ñoo ngi koo si yéeg, mu ne ko gëmmal. Samba Law bi nee na ñaar laa dégg, bismillahi ak wàccal, bismillahi ak wàccal. Nee na ñaar yooyu la dégg, bismillahi ak wàccal. Kooku nag du moroomum ku ñuy tudd di ko tudd, du moroomum ku ñuy tudd di ko tudd. Gis nga tubaab ba nga xam ne moo ko yóbbu woon, bi mu agsee taalu maal borom tàmbalee tux naa ñooña kay fi ne ña ngay jëflanteeg rab ya. Benn waaye ci quartier gi daf ko ne bu ma la wanoon ne la ña nga yóbbu woon a nga ne nooy def, mu ne ko soo ma ko wanee ba ma teg ci sama bët damay xaru fii ma taxaw.
Sëñ Modou Khary Fañang nee na tubaab boobee daa mujj xaru ndax fetal ga la seex rey boppam. Maa ngi jégalu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallu.